يا الله بالمصطفى
سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
فقلت يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن بي يناجي ما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, di leen siyaara, di leen ñaanal màggalu jàmm, ndax émission bii nga xamante ne moom lay def ak yéen muy spécial màggal, ñu nekk tey fii ci Touba, nekk ci géej di leen ko jox, nga xamante ne dara du leen ci raw, incha Allah rabbi. Di wax nag tey di plateau bi, tey dañu am fi ay gan yoo xamante ne yu am solo. Gan yi ñu fi am nag, ñu ngi ci ràññee ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Bousso mi nga xamante ne moom féete nii, daañu ko jox mu nuyoo. Waaye am ci Serigne Fall Fall Ndar, mu féete sama ndeyjoor nii. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu wan leen ci suba li fi xew rek. Bu ko defee ñu door a ñëwaat ci émission bi, incha Allah, wéyale liggéey bi ak ñoom gan yi nga xam te ne moom lañ ci am, incha Allah. Kon mbokk yi, ñu dem xool yi ci xew ci suba ak waañ weeg nit ñi ñu doon dundee ci suba ci màggal.
Asalaamaaleykum àdduna. Tey nag Bour Média moo ànd ak yéen fii si biir Touba, dëkk bu sell bi, fas yéene ànd ak yéen si bépp actualité bu nar a xew fii si dëkk bi di dëkkum sëñ Touba. Dinañ ànd ak yéen ci jumaa ja, ànd ak yéen ci biir waañ yi, fas yéene leen wan lépp lu fi nar a xew. Kon nag ñu ngi leen di naan ba si kanam, incha Allah. Leen ko waxee woon, fii la ñuy tàmbalee tey si suñu dugguwaay. Fii la Bour Média dal, ñii ñoo leen dalal, téye leen, def leen ni seeni doom, dalal leen depuis démb ba léegi. Kon ay ko ñu dem suñu waañ bi, fekk ci suñuy yaay yi, laaj leen lan la fiy demee ci biir màggal bi.
Waaw, doo taay doo bàyyi, joxe yokk la ren ba déwén. Kon nag képp ku ci waay may ba nga teewal, nga barkeelu rek, ndax bi suba yokk ba yëg ya loo def rek yokk ba yëg. Ñu Sëñ Tuubaa tànk gannaaw, waaw, waaye am na tànk kanam. Kon nag yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ñu teewe ko déwén ba ñun ba jeex la rek, barkeelu rek.
Waaw.
Daal Yàlla may nu fekk rek ak mbooloo.
Sant Yàlla rek, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ak Sëriñ Tuuba. Kontaan ren rek nag moom, kontaan rek nag moom. Màggal gi moom neex na lool, wax dëgg Yàlla moom maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, di sant Sëriñ Tuuba, di ñaanal suñu bopp jàmm te di ko ñaanal ñëpp rek ci barke Xaadimu Rasuul. Maa ngi ñaanal ñëpp te di ko ñaanal suñu bopp.
Waaw, bu ko defee ñu dem seeti ñi xolli laaj bi fii si biir waañ bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naka ngeen def, naka màggal bi?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, Yàlla mi nu may nu fekkewaat ko ren.
Amiin.
Ñaan Yàlla di fekke at yu bare.
Amiin, amiin.
Di gërëm, di sant, di gërëm ñun fi fekk. Teeru nanu, teral nanu. Macha Allah. Bis Sëñ Tuubaa bi yàlla na ko yàgg di teewe, yàgg di ko fekke.
Nekk di xolli soble yi, xam naa dañ leen di nuyu rek, daal di xool li ñuy def ci biir waañ bi. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Soxna si, noo dundee màggal gi fii ci biir kër gi?
Ah, màggal baa ngi nii, neex na trop nag, vraiment sant Sëñ Tuuba bu baax a baax. Yow màggal bi moom macha Allah, yëpp lépp mat na, amul dara mu dara macha Allah.
Noo gisee si waa Bour Média si seen taxawaay biir màggal bi fii ci biir kër gi?
Ah, seen liggéey moom rafet na trop nag, macha Allah.
Amiin. Soxna si, yow daa mel ni yaa xooli bool yi yëpp de.
Waaw, maa xool tuuti rek.
Moom nee nañ daa am médaille d'or ndax daa damm baat.
Non, dañ may sonal rek, dañ may sonal rek. Lii yëpp ndax sant Sëñ Tuubaa rek. Wallaay kontaan nañ trop, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ trop.
Allahumma amiin. Kon yàlla na jàmm di yàgg ci biir daal. Asalaamaaleykum. Soxna si, noo dundee màggal gi?
Neex na trop, waaw, sant Serigne Touba.
Noo sentiree sa dal ci biir kër gi fii ak waa Bour Média?
Si dalal nañ ma nag, kër gi moom macha Allah, xanaa kontaan si ñoom rek. Yéen moom maa leen di ñaanal seen liggéey bi jëm kanam rek.
Amiin. Piccum liir neex na, nday jaa jàpp ci mbagg yi. Kii moo ñu jël, teral ñu, dalal ñu, bañ wàcc na sax lalam jox ñu ñun ñu tëdd. Kon tey duñu am dara lu ñuy def lu dul di ko remercier, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Yaay booy, tey loo am pour wax ci màggal bi ak tey suñu dal fii ci biir Bour Média?
Waaw, kontaan rek ñu ngeen ma defal.
Ñoo la gën a kontaan.
Sama xol sedd guy, ku bàyyi ñëpp ñëw ci yow moom amoo leen loo koy fayee. Bàyyee naa leen borom màggal gi, lépp li borom màggal gi di séddale yàlla na ngeen ci am ci barke.
Allahumma amiin.
Kontaan nañ, sama xol sedd na, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ca kaw ca kanam rek.
Allahumma amiin. Waaw, kon nii la fi demee suñu première séquence ci biir waañ bi, fii la amee ci biir dalu Bour Média. Ñu ngi leen di ñaanal journée wu jàmm.
يا كريم وابل من بي يناجي ما.
Waaw mbokk yi, gis ngeen li nga xamante ne moo xewoon fii ci suba gi ci Touba, ngeen seetaan ko, ànd ko Bour Média TV, nga xam ne moom moo lay wan li nga xamante ne moo la gën a sori ak gën laa jege lépp, di la ko wan ko koy am. Bour Média lañu àndal ba tey, war a àggal nag li nga xamante ne mooy war a tàmbale sax li nga xam ne mooy émission bi. Sëñ Moussa Bousso, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fall, ñoo ngi lay delloo nuyu, di la siyaare, di delloowaat ñi nga xamante ni waa Sénégal yëpp nuyoo bi, surtout di ko defal waa Touba yëpp daal, ndaxte lii mbégte la. Sant Yàlla ginnaaw buñ ko fekkee daaw, fekkee waat ko ren, di ñaan Yàlla suñu borom yal nañ koy yàgg fekkee ay ati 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 at, te mu ànd ak barke ak wér ak mucc, barke Seydina Mohamed. Vraiment ñu ngi kontaan lu daal bu baax a baax a baax, ndax teewee Serigne Touba moom suñ si dajaloowee nii rek mbégte la si mboolem jullit daal. Waaw, ndax ñun moom rek lañ am, ñun Serigne Touba rek lañ am, Serigne Touba rek lañ am. Jërëjëf waay Sëñ Fall.
Waaw, wér na. Kon sëñ Moussa Bousso Alxuraan, mu ngi lay bëggee bu baax, di la siyaar, di jox micro bi nga xam ne mooy sëñ Fallou Fall Ndar. Ñu ngi lay siyaar, sëñ Fallou.
Maa ngi leen di ziar waaw, di la sant.
Tey nga ñëw ci màggal gi, ñu war a nga war ñu jàngal ay xasida Serigne Touba, te loolu dinañ ci am mbégte lool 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 lool. Kon xam naa mbokk yi dañ koy bàyyi sëñ Fallou Fall Ndar moom ci boppam mu def li nga xamante ne mooy jàngal nu xasida yi, bu ko defee ñëpp déglu. Sëñ Fallou Fall, bismillah.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kama qatahu man qala inna Allaha ma'ana. كان الإله بالمناجات وأبدا عنايتي أناتي تلا علي علماء والأولياء ألا يزال قوة وأولياء. قصيدتي فاق القصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هدية مجيرة كل مني كان منازعا وزاده المني. ما تواجه أن صار الله لي بلا إله إلا الله. الله من كل كريم أكرم ملامه خاد له تكرم. أزم له كل كلمان ولا سمع لسان الرحمن. وجوه بسكر بلا قرآن وحساب بالشكر بلا كفران وحساب من نيران. Yal na nu Yàlla féewale seytaane te boole nu Seex Bamba fil jinaan. Yal na nu Yàlla féewale seytaane te boole nu Seex Bamba fil jinaani.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall Ndar, wax dëgg Yàlla affaire yi am na solo trop, ndax ku dégg ni nga jàngee xam ne Pastef nga jàngee, waaye da ngaa sonn lool, waaye jàngee nga Pastef te loolu moo ci am solo. Ñu ngi lay siyaar di la ñaanal suñu borom gën a kattanal, gën laa dooleel. Bu ko defee après ñu jàll sëñ Moussa Bousso dellu si waat ci yow incha allah bi. Waaw kay sëñ Moussa Bousso, tey ñu ngi war a waxtaane li nga xam ne mooy màggal gi, nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa naka la ko bëggee ak li nga xam ne mooy doxin wi ci màggal gi, yar ak teggin ak alquran Sëriñ Tuubaa naka la ko fonke woon. Tey xam naa ci loolu la ñuy waxtaan. Sëñ Moussa Bousso alquran, bisimilah.
Voilà, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyuwaat sëñ Fallou, di dolli sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, ndax sa question bi nga tontu noonu, boo xoolee àdduna ni muy doxee léegi, loolu kese ko wundu, ndax sëriñ bi du def zaaxir, lépp lu mu def rek xamal ne ngëneel lay nekk àdduna ak alaaxira. Ndaxte boo xoolee Sëriñ Tuubaa rek ngay ñëw si tarixam, ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, wàccee boppam, suufeel boppam, ngir lan? Ngir di la woon ne doomu aadama warul mel nenn luy niroog rëy wala di nganda ngandalu. Boo demee ci arab ñu ngi naan karhan di nganda ngandalu, karhan di bonde. Boo demee sax boo dee ñu dugal la sa biir mala, sa biir wanog bi nga xamante ni foofu lañ la war a denc, foofu lañ la war a sangee, malaaka yi bu lay tiimu di lay yuuxu naan la yaa ibnu adama, yaa ibnu adama, ataraxta dunya abi dunya taraxtaka, maa jamaxta dunya abi dunya jamaxtaka. Foofu noonu rek da lay tourné waat di la posé waat même question boobu noonu. Pourtant barki démb ak démb yaa ngi woon si àdduna, karxan di ngand ngandulu, karxan di bonde, di réeréelu, yaakaaroon ne yow sa doole ja nga yor noonu yaa ko may sa bopp wala yow yaa ko jox sa bopp. Tey nag yaa ngi nii tëdd, mënoo fi jóg. Boo xoolee kon maam Cheikh Ibrahima Fall bindu ko si téere, mais dafa jëf ñu gis. Mooy que nit da nga war a wàcce sa bopp, da nga war a amum taalibe, da nga war a doon jullit. Serigne Touba boo xoolee léppam da ko jox Yàlla ak yonent bi, ndaxte ku jël décision bu toll ni taxaw ci diggi géej di julli, man de sañuma ko, sama fit sax dafa yeggul foofu ndaxam. Waaw, Serigne Touba nag moom Yàlla mayoon na ko boobu xool ak boobu xel ak yaqin bu toll ni moom ne dina fa taxaw julli, sëgg julli, mucc sa ak jàmm ak salaam. Ndaxte kooku nag moo jar a roy. Ku ñuy munti roy ku ne si àdduna, bu ñu royee ni dara, ndax ñun murid ñun dañoo amatul keneen ku ñuy roy lu dul Serigne Touba. Ñun Serigne Touba lañ am, moom la. Man de si cadre bi ma nekkee man foofu lay waxee, sama gëm-gëm bi ma nekk foofu laa nekk, te man Serigne Touba doy na ma àdduna ak alaaxira, Sëñ Fallou.
Waaw, mu mel ne waxtaan bi ni ñu ko tàmbalee am na solo. Nga gis ne xam nga alxuraan Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool, am fu mu ko teg. Te xam nga léegi nit ñi li nga xamante ne moom la ñuy doxee léegi jamono yi mooy jamono yi wane xam-xam lañ toll, ndax boo xoolee ndaw ñëpp jug nañ wuti xam-xam. Kon kuy wax rek war ngaa waxee xam-xam, te alxuraan mooy ngànnaay jullit. Yow saa la wax, ah, mooy ngànnaay jullit. Kon nit ñi dañu war a wuti alxuraan. Waaye boo seetloo léegi jamono ji nit ñi dañuy mooy alxuraan, maanaam duñu dem wuti ji ko. Te alxuraan li ci Yàlla wax, sëñ Moussa Bousso bëgg naa nga Yaat yi xóotalal ci alquran.
Foofu Midi, li ma la fa bëgg a xamal moo di boo xoolee si li nga ne sàkku xam-xam boobu noonu, parce que Yonent bi dane talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin, sàkku xam-xam farata la ci bépp muslim, wal muslimina wal muslimaat yi, ci ku góor ki ak ku jigéen ki. Fi ma lay xamalee ne sàkku xam-xam dafa baax mi ni sëñ Fallou, xale bii nii dama la ciy jox benn misaal bu ndaw, ndaxte dafa wax ay bayit yu am solo. Boo ko xoolee, Serigne Touba lépp lu mu bind rek mu ngi ci téere. Ndax li tax ma lay woon loolu noonu moo di xale la, mais jikkoy mag la taxawee tey. Ndax dafa amoon benn xale, xale bi dafa téye alxuraan bi di jàng alxuraan ba yegg si benn bayit ñu koy wax: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi ngeen xam ne gëm ngeen Yàlla, xoo fegandeku leen, anfusakum seen bopp, wa ahlikum ak seen ñoñ, naara safara soo xam ne waquuduhaa tàkk-tàkk ba muy tàkk te mooy jahannama, naasul nit la, wal hijaarati ak doj. Xale bi moom muy jàng alxuraan ba yegg si bayit boobu noonu, mais bi muy jàngat alxuraan booba mu ngi janoog benn daaye safara bu ngande, sëpp safara bu rëy. Léegi bu mu yegsee ba si bayit boobu noonu, xolam tooy, moom xale bi muy jooy. Benn paa fekk ko foofu noonu ne ko: yaa sabi, yow gone gi, maa yëpp kii ka, ana lan ngay jooy yow? Fa xaala sabiyu, xale bi tontu ko ne ko: yaa seexu, yow paa bi, xaratul qur'aan, man dama jàng alquran, ata jaa ba ma yegg si haazil ayati, si aya bii nii, yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen gaa yi ngeen xam ne gëm ngeen Yàlla, xoo fegandeku leen, anfusakum seen bopp, wa ahlikum ak seen ñoñ, naara safara soo xam ne moom moo nekk fële si ku jaamuwul Yàlla, waquduha tàkk-tàkk ba muy tàkk kat, naasul nit la, wal hijaarati ak doj. Wa xiftu, lii moo waral yëpp kii may jooy. Xale bi lii la tontu paa bi. Paa bi ne ko: yaa sabi, yow gone gi, laa taxaf, yow bu ragal, innaka naka yow laa tas iixa naara, yow Yàlla du la dugal safara. Fa xaala sabiyu, xale bi tontuwaat ne ko: yaa seexu, yow paa bi, antal aqilun, est-ce que yow am nga xel? Mu ne ko allah tara, moom xale bi mooy tontuwaat paa bi de, paa bi ko ne yow Yàlla du la dugal safara. Nee na ko: allah tara, xanaa gisuloo isaal xubu, saa yi ñuy taal al nisaa yi jigéen ñi, li xaajatuhu ngir seen soxla, suma wadaa dañuy teg xitaaru wante bi matt yu ndaw yi, yu tuuti yi, suma wadaa ñu soog a teg alkubaar yu mag yi. Mu koy xamal ne même àdduna fii nii rek, buñ demee booy boyal safara, xitaaru wante bi la ñuy njëkkee, mooy matt yu tuuti yi, suma wadaa ñu soog a teg alkubaar yu mag yi. Dina xamal ne si sàkku xam-xam rek ne alxuraan boo ko jàngee da ngay xale la mais mag la foofu noonu. Moo tax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin bi moo ñëwaat foofu.
Waaw, loolu am na solo trop, ndax su fekkente ne wax ji ni ñu ko déggee mooy jàng alxuraan dina la musal ci musiba yooyu yëpp, ngir alxuraan Yàlla moo ko bind, moo xam la Yàlla moo ko wàcc ci àdduna bi, jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ne ko mu tasaare ko ci jullit yëpp ba ñëpp xam ne lii laa wax. Lii nag ku ci nekk di nga mucc ci sama mbugal, ku ci nekkul sama mbugal kat doo ci mucc. Kon ñu ngi jàngale foofu rek ne xale ak mag yëpp ñoo war di jàng, ñoo ko war di ko jàngale.
ñoo ko war a ñoo ko war a
Kon loolu am na solo. Kon xam naa dañuy demaat ci sëñ Fall Fall, sëñ Fall Fall Ndar, mu waxaat ñu jàngal ak tuuti ci xaside yi, mu barkeelawaat ko sëñ Fall.
كلام قديم لا وما لا سمعه تنازع قول وفعل ونية. كلام قديم لا وما لا سمعه بسر خلوفه ونوي قلبي وزنخ ومولتي يا كريم أتي سبر للصفا وفوزا وربا مستقيما ومنصفا هدياتكم زاغا لخير سخاوة صفاتي وراد
Jërëjëf Serigne Fallou Fall Mbar, wax dëgg Yàlla am na solo trop. Yàlla na baat bi gën a wér. Ñu ngi lay gën a kontaane bu baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom gën laa yokk kàttan, ndax lii rek war naa wane ni gone yi war na noo jàng, waaye war naa soññ mag ñi ñu war a jàng, ndax jàng moom comme ni ko Cheikh Moussa Ka waxee, Cheikh Moussa waxee léegi rek, maanaam farata la. Waaw, farata la góor bu jigéen, kon jàng rek, sàkku xam-xam rek. Waaw, kon xam naa dañuy wax mbokk yi ñuy seetaan, ñu xamal leen ni màggal gii nga xam ne moom sëriñ bi woote bokk na ci màggal gi tukkeem gii nga xam ne moom la tukki ci géej gi moo waral lépp, ndax xarajtu yawma sabti saabil ashar li xidmatil muxtaaru fii sahri safar. Bis boobu mu génnee ci Mbàkke Baari Jolof war a dem ci tukki géej gi, nga xam ne bi mu ñëwaatee fii 1914 nekk fii ci Diourbel, ci bi ko Maam Serigne Fall fekkee 1914 Diourbel, 1915 mu tàmbali màggal gi moom Serigne Touba. Kon ne bis bi saa bu ñëwatee na ngeen ma santale Yàlla, di ko def, di ko def ba ni mu ñibbee àjjana. Sëñ Modou Moustapha di ko def ba sëñ Fallou Mbacke woote ko ci Jumaay Tuubaa ji ne léegi bis bii bu ñëwatee borom bis bi nee na fu waay nekk na ñëw fekk ci dëkkam bii di ko fi màggale. Ba tax ku ne jóge fu ne ñëw ci màggal gi. Alxuraan yi ñu ko fi jàng, yi ñu ko fi biral ko ba léegi, xasida Serigne Touba yi, zikrullaay, loolu lépp Serigne Touba wax ne maa koy fay. Xam nga loolu tawfeex la. Ñëw leen sant le ma Yàlla may fay. Waaw, ñëw leen sant le ma Yàlla may fay. Ah, xam nga loolu dafa neex. Kon Cheikh Moussa, xam naa li ñu jël ci waxtu bareetul, waaye wax bëgg nañu xam tuut nga waxaat ñu tuuti rek ci ay hadis, ndax yooyu am na solo, nit ñi ak ay taarix, nit ñi di xam bu njëkk nag naka la nit ñi daan doxe alquran ak jamonoy tey, nga wax ñu ci daal, incha Allah, bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñoo ngi lay delloo siyaaraat bu baax te di la xamal ne Serigne Touba boo ko xoolee bëggul daray puukare, ndaxte màggal gi ñuy màggal tey jii, Serigne Touba dane du dem bi lay màggal de, du bi muy du ñibbisi bi lay màggal de, dem bi mooy màggal.
Dem bay màggal gi.
Dem bi mooy màggal.
Dem bi mooy màggal gi.
Ngay xam ne kon sëñ bi moo gore.
Waaw.
Nee na ndax si dem bi la amee lépp. Lu munti am.
Waaw, xarajtu yawma sabti saabil ashar.
Wala wa mu ngi noonu. Ah, kon ngay mën a xam ne rek ne ñëpp siwul di puukaree ne ah léegi comme que Yàlla may na ma pouvoir bu toll nii dama koy ngand ngandloo ci biir dëkk bi wala di ko réy réyloo. Déedéet, moom nee na dem ba moom lay sante Yàlla.
Ba muy dem géej ci 13 fan ci weeru safar.
Waaw, kon nag Kon nag li ma la mën a wax ne comme que da nga ne temps bi dafa gàtt, ñu tënku ko.
liggéey bu safar.
Ngëneel la ci murit mu ñëw ci bés bi nga xamante ni moom la Serigne Touba woote ne nañ ko si santale Yàlla suñ borom. Ngelawaay murit, waaye ngelawaay beneen ku dul murit sax, ngay jullit rek, Te nga ñëw wuyu si sëñ Bamba fii si bésam bii nii. Ngelawaay bul fexe ba perte, bu doon ko perte, na nga fexe jaayante, na nga fexe jaayante bo Serigne Touba ci boppam am jox la ngërmaande gi tax mu ne maa ngi lay ne woo pour ngeen ñëw sant leen ma Yàlla. Kon boo ñëwee ngela na nga sëgg si sant Yàlla. Sant Yàlla nag domaine yi yaatu na. Nit ki bul ñëw yaacaaral màggal, na nga xam ne sant Yàlla gi yaatu na ci côté yu bëree bëri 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 bëri. Ndaxte ñëw rek tamit di nelaw ak a yeewu terewuñ ko, waaye tamit nag yaacaaral la yéene, te murid du yaacaaral. Waaw, murid du yaacaaral. Li ma lay bëgg a xamalaat foofu noonu ci ànd doomu aadama, sëñ Fallou, ni ay nit bu ñuy ànd di dem, na ngay xool ki ngay àndal, na nga xool ki ngay àndal, kooku mooy kan.
Kii man laa yazaalu abidan li rabbi laa xulaa xaida.
Voilà, mu ngi noonu. Boo demaatee ci hadis tamit mu ngi naan ahbib habibaka wa ahbib baqidaka. Nee na sooy bëgg na nga bëgg bëgg bu yem, waaye booy bañ itam nag na nga bañ bañee bu yem. Ndaxte ki nga dem bay bëgg yaakaar ne kii da laa bëgg ba sa biir xol, mun na nekk ne si sa kanam rek la la bëggee, waaye bu wonee ginnaaw woon la leneen. Nee na booy bëgg nit na nga bëgg ko bëgg bu yem, waaye tam nag boo koy bañ na nga ko bañ bañee bu yem, parce que azza mun naa am an yakuna mu nekk habibaka sa xarit yoomal maa si bés yi ñëw. To àdduna gi ñu nekk nii ci njàngat li taxoon ñun suñu sëriñ doyewu ko dara, buggeewu ko tus, muy Seexul Xadiim. Àdduna ceeb la nee nañ yàqulu dina lekk min xaar si ceebu àdduna bi fii albarru ku baax wal faajiru ak ku bon. Wal laaxiratu nag, gis nga ab laaxira nag abdun saalixun bitam dëgg rek la. Yàqumu dina fa at min xaar si bés boobu noonu ñu war a xam ne ñun daray àdduna waruñu ko liggéey, nañ góorgóorlu ngir àllaaxira. Yàqumu dina fa at min xaar si bés boobu noonu maalikun aadilu, buur bu màndu, yuxul xaqa, ku nangu dëgg, wa yubtilul baatilu, tamu sànni caaxaan. Li la sa sëriñ digal, nee na leen lii laa la digal, Sëriñ Tuubaa lii la ñu digal, nañ si ne. Lim ñu tere nañ ko bàyyi. Bul no bul demaat si leneen loo xamante ni digut la ko. Waaw, munoo yow li mu la sant defoo ko, te foo taxaw fëgg sa dënn ne man bu may dee, waaw, mel ni yow da nga ko jënd ba pare. Du noonu. Nañ def li nga xamante ni loolu mooy xeexa bi, muy dëgg-dëgg ji jaamu Yàlla gi nga xamante ni moom la ñu suñu sëriñ sant.
Jërëjëf sëñ Moussa.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, kon mu mel ne sëñ Moussa, waxtu bi xoj nañu. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo.
Dëgg la.
Temps bi xaw a gàtt.
Dëgg la.
Waaye am na solo lool.
Dëgg la, dëgg la.
Di la si baax, di la ñaanal jàmm. Di wax ne ngeen ñaan bu baax a baax Groupe Média.
Dëgg la.
Dem ca kanam rek.
Groupe Média ci barke xalifa sëñ
Groupe Média, Groupe Média, Babacar, Sëriñ
Xam nga Xam nga jullit buy ñaan, nañ ñaan ngir ñëpp.
Sëñ Mountakha.
Ñun sëñ Muntaxa lañ am. Ñun mooy suñu xalifa. Ñun mooy suñu Sëriñ Tuubaa. Waaye yal na Yàlla defar yéen ñi nekk ci scène bi di si liggéey ak scène bi ci boppam, Groupe Média, Yàlla def ko mu dem luy dem, muy dem, muy dem, di dem, di dem, di dem ba ca kaw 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 barkeel.
Waaw kay, jërëjëf.
Ngeen ñëwati fii di ngeen indi lu leen neexee seeni matériel. Barke Serigne Touba.
Jërëjëf. Kon xam naa ñu jox sëñ Fallou mu tëj. Sëñ Fallou, sa kàddu gu mujj lan lay doon? Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Sax lii moom am na solo lool. Tuubaa moom li ko war na ko fonk rek, fonk andi liggéey si.
Waaw, wax am na solo ndeysaan. Sëñ Fallou nee na ñun nañ fonk liggéey bi rek, ndax loolu mooy am solo. Kon mbokk yi, li leen leen indiloon ci spécial màggal, ngeen ànd koog seen chaîne leader di Bour Média TV, BM TV, di wax rek ne sunu borom Yàlla kàttanal ñëpp, ma leen tawféex, waaye di remercier baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci xarala gi, ku ci mel ne Mohamed Sow moo ne ci caméra bi.
Ak ki nga xam ne mooy Arfan, moom it nekk ci caméra bi, nekk monteur bi. Waaye ki nga xamante ne mooy Daouda, di ko siyaar baax, moom mi nga xamante ne moo yor wàllu réalisation bi yooyu, di siyaar Mourtala ak waa Bour Média yëpp, di leen ñaanal baax jàmm ak xéwal. Waaye di sant baax waa Daaru Xuddoos ak kër gi nga xam ne fi lañ defee émission bi di kër Sëñ Fallou, di ko siyaar baax ak njabootam gépp, di wax ne rafet nañ bokk, rafet nañ lool.
Ku baax ngi noonu nag, sëñ Fallou moom mu ngi réew ma ñëwul, mais xel mi yëpp mu ngi fii. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, Fallou.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar bu baax. Moom mi ngi réew ma, waaye ndeysaan lépp la xëy lépp ngi fii. Waaye nag innamal a'maalu binniyaati. Waaw, Yàlla yéene rek lay fay. Kon suñu borom fay na la yéen yëpp. Waaw, sëñ Tuubaa nee na daal, fi ñu koy tëjee rek, sëñ Tuubaa nee na bisam bii ku ci feeñ dootoo nëbb, te képp koo xam ne lebal nga ko loo fa, defal nga ko loo mën, mu fay la loo mënut, ku ko defal loo mënut mu fay la loo jomb, ku ko lebal kenn mu fay la guddi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh, ci yeneen numéro incha Allah rabbi.
Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
فقلت يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم.